Que ce soit le premier ministre Amadou Ba ou bien que ce soit les autres hommes politiques ñi nga xam ne jël nañ kàddu véritablement, te it ñu rafetlu véritablement, am na sax ay membres yu bokk ci
Vous allez bien, c'est la presse, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Ñoom ñëpp gis nañ leen tey fii ci suba ci salle bi ñu ñëw bokk si li nga xam ne moom moo di dialogue bi dafay waxtaanee.
Président mu ngi nekk
Saafonte ak ñoom ak Mamadou Djamil Diallo, voilà.
Moom Lamine Diallo bu Tekki.
Bu Tekki, moom it jël fi kàddu wax. Donc moom it fi kàddu wax. Donc véritablement tey mën nañu wax ni Sénégal mi ngi fi comme ni ko ñëpp waxee, te point yi nga xam ne soulevé nañ ko fii.
Li nga xam ne kon woote nañ ko tey jii, moom président de la République sax moo ndar képp li nga xam ne kon mooy kàddu gi, muy kàddu yi nga xam ne kon daan na dikkaat si li nga xam ne kon mooy jéego yi nga xam ne war nañ koo jël ngir kon daal di amal si dialogue bi. Mais ñu fàttali kon dialogue bi war na jeex 4 juin prochain. Kon am yeneen commission yi nga xam ne kon war nañu daal di liggéey si mbir mi, mais dañuy continuer rek jox leen li nga xam ne mooy kàddu yi nga xam ne kon ñu ne fii si dialogue bi, muy autorité yi nga xam ne kon teew nañ fi, naka lañ jàngatee kon discours yi nga xam ne kon dégg nañ ko fi, muy autorité yi nga xam ne daanaka jël nañ seen kàddu, ñu nekk ci kujje gi, opposition bi, société civile, waaye tamit nekk ci li nga xam ne moom mi nga xam ne kon daanaka tëj na kàddu gi. Loolu nag dinañ ci ànd ak yéen ba tey rek, toppal leen également réaction yi nga xam ne kon dina tukkee si ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyeekoo si salle bi ba tey, ay autorités yi nga xam ne gis ngeen depuis ce matin bi ñu ànd ak yéen jox leen réaction yi nga xam ne kon yéen ko gisandoo. Su ko defee kon mu ngi noonu mu ànd ak
Nañ basculer, nañ ñëw ci ñun.
Ànd ak ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Seck, mais ñu dikkaatee kon si li nga xam ne moom mooy dialogue bi. Farimar, comme ni ma ko waxee depuis ce matin, kon ñu ngi fi.
Dëgg la.
Muy dialogue bi nga xam ne daanaka mën nañu wax ne tënk nañ ko si ni mu gën a amee solo, parce que ñi nga xam ne kon jël nañ kàddu, ku si jàpp te yaa ngi sukkandikoo si li nga xam ne moom mooy TDR yi, muy terme de référence yi nga xam ne moom la ñu sukkandiku ngir daal di jël. Dafa mel ni am na ku
Président mooy génn, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo nekk noonu kon di génn fari si li nga xam ne moom mooy si centre bi. Mais quand même gis nañu l'ensemble des réactions yi nga xam ne muy Khalifa Ababacar Sall, dégg nañ li mu wax, mais également ki nga xam ne mooy Amadou Ba di chef de l'opposition, moom également donc jël na kàddu wax. Donc président de la République mu ngi noonu ànd ak le premier ministre, ànd ak également président de l'Assemblée nationale. Ñoom ñett kon ñu ngi noonu, ah daanaka pare nañu di génn si li nga xam ne kon moom mooy si centre conférence Abdou Diouf bu Diamniadio, muy premier jour wala journée d'ouverture bu dialogue politique bi nga xam ne kon Paris amal nañ ko ni ki tey.
Waaw, mu ngi noonu, mu nekkoon bés bu am solo, cérémonie itam bu am yitte lool, ndaxte moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gannaaw ba mu wootee Sénégalais yi, ndaxte na mu ko waxee mooy que li tradition la boo xamante ni tey jii dañ ko bëgg a perpétrer fi nga xamante ni moo ci réewum Sénégal, ndaxte moom le président dafa ñëw fekk fi déjà que ni datu 28 mai bi nekk date boo xamante ni bu symbolique la ci wàllum dialogue fi ci réewum Sénégal. Ñu fàttali ko tuuti ci taarix, ci histoire, en 1992, code consensuel électoral bi nga xamante ni signé woon nañu ko itam, fii lañ ko signé, ñu ngi ko signé woon ci wàllum dialogue, li nga xam ne mooy waxtaan. Donc loolu itam mu nekk mbir boo xam ne le président bëgg na ko perdurer, te système politique itam nekk système boo xamante ni tey jii ni bëri na ay manquements yoo xam ne sénégalais gis nañu ko, ñu bëri njort nañu ne dañu ci war a defar itam bëri na lool. Dégg nañu tout à l'heure ñi nga xamante ni ñoo yëkkati kàddu wax, moom ki nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sall rafetlu na mbir mi te pare na pour ànd ci ak li nga xam ne mooy vision bi ci président am. Waaye la mu bëgg a dëggantaan te moom itam ak i ñoñam daal di koy wax mooy lan? Mooy que dëggan xoolal rabaat woo leen ñëw. Li ñu bëgg a dëggantaan mooy que tey ñu jàppale ñu bu baax a baax, en tout cas ci li nga xamante ni rek mooy lépp lu ñu fi waxtaanee, lépp lu ñu fi tënk, mu doon mbir boo xamante ni da parce que tamit yàgg nañu def li nga xamante ni tey jii ni mooy ay yàgg nañu def li nga xam ne mooy ay dialogue, mais amaana pour ñu appliquer bi dafay doon loo xamante ni lu jafe loolu lay doon. Donc loolu itam mu nekk mbir boo xamante ni en tout cas ñoom bëgg-bëgg bi nga xamante ni tey jii ni daal dinañ ko ci am mooy rek ñu dëggal ko.
Dieyna Baldé.
Voilà.
Moom également mu teewoon si li nga xam ne moom mooy si dialogue bi. Baal ñu nga taxawee nii rek.
Jërëjëf.
Tey da ngaa teew en tant que artiste wala en tant que citoyenne sénégalaise?
En tant que citoyenne sénégalaise.
Tey lan ngay wax si dialogue bi, ginnaaw discours yi nga xam ne dégg ngeen ko effectivement si li nga xam ne moom mooy dialogue politique?
Waaw, di rafetlu rek vraiment, waxtaan bi amoon na solo vraiment. Et maa ngi ñaan Yàlla lépp luñ fi wax ak li ne ci xol yi aussi, Yàlla def ci jàmm ak salaam ba li ñu bëgg a def, Yàlla dimbali ñu ci mottali yéene yi.
Yenn saa yi ñuy dégg coowal politique yi, Mu nekk loo xam ne nii dañ ciy jooyante yu bëree bëri ci ay jafe-jafe. Tey bi nga ñëwee, mbaa li nga dégg dal na sa xel si li nga xam ne moom mooy wàllum politique ak yenn réforme yi nga xam ne indi nañ ko?
Dal na sama xel bu baax a baax, te am naa yaakaar ni ko aussi li ñu wax dinañ ko def.
Message bi ngay lancé autorité politique yi?
Waaw, di ñaan Yàlla, di ñaan, parce que ñun ñëpp defe naa benn objectif la ñu war a am, mooy xool nu suñu réew mi demee kanam. Donc war nañ mën a déggoo, même bu fekkente ne genre bokkuñu camp bi ñu nekk, mais ñu xool lii gën a rafet ñu def ko. Waaw, te bañ a xiiroo, bañ a ŋaayoo.
D'accord, mais en tant que artiste aussi, artistes yi am nañu aussi influence li nga xam ne mooy politique, sensibilisation aussi si wàllum mu tey jii day am solo si taxawaay bi.
Si, réew mënul dem sans culture. Ci sensibiliser nit ñi à ce que ñu changer jikko yi peut-être ak doxalin yi. Ñoo ngi def li ñu mën te incha Allah dinañu am benn programme boo xam ko gis.
D'accord, yor Ana Birine ñëwul?
ñu ànd ci ak yéen. Mu ngi ne fépp fu ma nekk rek moo ngi ci wet ba.
D'accord, merci.
Macha Allah, kontaan naa.
Jërëjëf. Sëñ Mansour, gannaaw discours bi nga xam ne def na ko, muy discours bu am solo boo xam ne def na ko ci dialogue. Alors sëñ Mansour, ñu ngi lay nuyu bu baax. Alors nee na ñu ñëw, mais comme niñ ko gisee rek Fary, muy kàddu yi nga xam ne kon Dieyna Baldé yëkkati na. Voilà, ñu ngi lay nuyu, baal ñu fàttali tur bi rek.
Voilà, tur bi c'est répondre dialogue bi. Nous avons aussi formulé nos propositions yoo xamante ne peut-être jotuñu am temps pour taxaw devant l'écran pour mën a exprimer li nga xamante ne moo ñu taxoon a jóg, mais def nañu le tout, def nañ ko ci aussi ñëpp mën koo gis. Voilà, merci, merci beaucoup. Voilà,
am na solo.
Dafa mel ni moo nekk. Naka nga jàngatee également discours du président de la République, mais aussi discours yi nga
Bi waruñ koo bàyyi politiciens yi. Ñëpp a ngi wax mais déggante wuñ, parce que ñii dañuy wax reddition des comptes, ñii ne règlement de compte. Ñii ne lii yéen la, ñu ne déedéet, lii du suñ nawet. Donc incompréhension yu bari moo am ci diggante ku ñun dañu yàpp ne war nañoo dialoguer. Pourquoi ñu war a dialoguer? Dañu war a dialoguer am ci réew mi, ndax dara mënul dox te jàmm amul. Dañu war a dialoguer pour que képp koo xamante ne ngay tëdd, nga tëdd mu leer na la ne ngay tëdd nelaw ci yaa ngi am yaakaar yeewu ci sécurité. Dañu war a dialogue pour que fexe ba nga xamante ne jafe-jafe yi sénégalais yi nekk mu ñu génn ci. Dañu war a dialoguer pour que ñi nga xamante ne ñooy xale yi am jafe am luñ jàpp ba toog ci biir réew mi. Dañu war a jaf dialogue pour que vraiment koom gi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi gën a jëm kanam. Donc so looloo tax ñun on est vraiment pour le dialogue, parce que c'est avec le dialogue qu'on arrive à
Ak yeneen yoo xam ne nii jàpp naa lu am solo la.
Wax na dëgg, parce que bu fekkee ne gis nga ne 386 partis politiques moo nekk ci li nga xam ne mooy réew mi, képp koo xamante ne bi tey gii nii acteur nga, da ngaa jàpp ne rek ah da ngaa war a. Donc loolu bokk na ci li nga xam ne war nañ koo saytu, war a waxtaanee la.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Kàddu yi rek, sant ko, gërëm ko, mais ñaan aussi.